Mais
Waaye dañ la wóolu woon te yaakaar ne léegi liñ la wóolu Jeex na.
mais ba tey oui.
Dañoo bëgg nag nga delloo.
D'accord, mais saa yu ngeen koy wax, da ngeen di annoncer ay rupture ci moomaat suñu réew, ci fexe réew mi delluwaat ca jàmmam, fexe jigéen ñi jotee ca. Mais loolu yëpp dafay ñëwaat ci question wu Ousmane Sonko aussi. Wax naa sànq ni soxnaa ko tuumaal ci taxawaayam, moom mi bëgg a jot réew mi en 2024, su fekkee ni loolu mooy namm-namm Yàlla. Ci diggante bi lu ne tegu na ci kawam ci wàllu yoon. Mais laataa boobu dama naan yéen ci seeni projet, ci seeni taxawaay, lan moo ci gis-gisam luy joxaat jigéen ji ngay wax nii ni dañu ko nangam, dañ ko xañ lii, dañ ko def lii, dañ ko nangam et tout? Est-ce que am na lu ñuy fekk ci seeni programme ak seeni projet luy joxe jigéen jëmmam jooju?
Programme moom wax na ci lu bari ba mu jigi sax wax na fi ne moom gis na ni jigéen bu nekkee di liggéey dañ koy jox 6 mois
de 3 mois de congé, mu ne nañ ko yokk.
Au lieu de 3 mois, moom 6 mois la wax. Dafa xam lan mooy jigéen. Pape Ousmane, boo yoree sa doom di liggéey, presque diggante boobu dépression xaj na ci, feebar yenn yi xaj na ci, les maladies chroniques xaj na ci, muy hypertension, di diabète. Parce que ku yor doom ak ni doom saxee ci xol, ngay bàyyi sa doom sa kër, yenn saa yi doo am jànq boo fa bàyyi, yenn saa yi doo am vraiment parents yu la wut ci côté boobu, parce que Yàllaay dogal nga war di dem di liggéey. Yenn saa yi da ngay liggéey ji, mais sa xel du jigéen ci kër gi. Donc finalement dafay répercuté wu ci sa kaw ba mën na répercuté wu ci sa santé. Mais aussi dama ni liggéey boobu, bu ñu fekkoon ñu yegg ci yenn niveau yi, le télétravail existe, il y a des organismes qui l'organisent.
Justement, on l'a expérimenté sax ci jamonoy Covid.
Mais et ça marche. Et ça marche. Donc loolu, jigéen bu nekk 6 mois de congé de maternité, teeloo koo liggéey. Su boobaa looloo ngi fi, leneen ak leneen ngi fi, wala di dem deux fois par semaine, toog ci kër ga trois fois par semaine. Donc man dama naan loolu liñ ciy gis rek mooy yërmande gi Ousmane Sonko am ci jigéen, ci jigéen en général. Wax na ko ci mbooloo ni moom est-ce que bu amoon tey gouvernement ñu fal ko njiitum réew, gouvernement ba est-ce que du jël ay jigéen kese def jox leen ko? Xam nga kon kooku waxuma dafa fonk jigéen, mais dafa xam dayoo jigéen, dafa xam pas-pasu jigéen, dafa xam jom ji nekk ci jigéen. Kon kooku war nañ koo mën a dénk.
Ndax bokk na
Ndax ñun nag jigéen Sénégal loolu la ñu bëgg. Góor gu ñu fonk, jox ñu sunu gëdd, jox ñu sunu dayo, ñu wóolu la, dénk la. Bu ñu la wóoluwul, ñu téyal sunu bopp, ndax jigéen aussi mën na yorum réew.
Ndax bokk na ci li motiver sa ànd ak moom? Parce que je rappelle que depuis 2014 yaa ngi ànd ak moom, xëy na bokkoo ñi nga xam te ni démb ak barki démb lañ koy soog a découvrir ànd ak moom. Mën nga ñu wax ci gàttal lu indi déclic bi sa diggee Pastef, pour ne pas dire sa diggee Ousmane Sonko?
Merci Pape. Sama diggee ak Ousmane Sonko, waaw, mi ngi bëgg a yàgg de.
Waaye.
Wolof Njaay nee na lu yàgg dëgg la. Kon naxee mbaay bu fi amoon, foog naa ni du ma yegg si fii ak moom. Ñi ma xam nag, am na ñoo xam ne au début xamuñu sax Ousmane Sonko. Mais dañu ne yow mii ñu gis ci wetam, dañuy ànd ak waa ji parce que xam nañ ni doo caaxaan, xam nañ ni koo àndal am na lu tax nga ànd ak moom. Mais ci fulla lañ la xam, mosuñu la gis nga topp nit, mosuñu la gis ngay fowee sa temps. Man j'ai horreur de perdre mon temps, Pape Ousmane. Ba tax na 2014 ba tey, Ousmane Sonko dëgg rek laa ànd ak moom. Fu mu mës a toog, ñu seen ma ci wetam. Lim ma daan wax may yow toogal gauche rek, yenn saa yi mu wax lu rëy, ma ne ko président li nga wax tey rëy na di, mu reetaan na ma yow del toog gauche rek. Kon kooku tey bu ñu yegsee ba fii, dama naan li ma yaakaaroon ci moom moo fi nekk ba tey.
Amoo benn changement ci perception ci moom, ci Ousmane mi nga xamoon ak léegi?
Dama koy waatal Yàlla, man loolu daf ma yéem ba tey. Macha Allah nag, laal Yàlla lafal ko cat, lafal ko sunu diggante bi, ndax c'est quelqu'un boo xam ni politique a ñu boole, waaye leneen rax na ci. Je tiens à lui d'abord pour mon pays, mais je tiens à lui sur sa personne, ndax dëggu ak jom ji nekk ci moom. Donc boobu ba tey gisuma lu ma jaaxal ci moom, te fu ne ànd naa fa ak moom nag. Ànd nañu tourné dugg ci àll bi, ànd nañu fu ne 2014, 2015, 2016, 2017 ba 2018 presque. Je peux dire que Ousmane Sonko fu mu teg tànk, teg naa fa tànk. Ma koy xool nag ci boor bu ne. Ndax nag du ma xale, sama 50 at yàq làqu na bu yàgg ba may waaj a dugg ci beneen wet wi. Kon su ma jàppee nit xool ko ne kii waaje la, wala en tout cas kii doy na ma, du ay caaxaan.
Kon daf lay jaaxal nii xalaat leneen naan salafiste la, dafa ñëw pour taal réew mi. Dafa nangam, dafa nangam, ñooñu kon da nga jàpp ni xëy na.
Non, loolu loolu noonu.
dafa uuteeg
Campagne de diabolisation boobu, de destruction boobu moo indi Adji Sarr. Ndax ba ñu ne salafiste la, jéem nañu nit ñi ragal ko, ñu ne jihadiste la, jéem nañu nit ñi ragal ko, waaye ñoom saa yi ñu posé acte rek, capital sympathie bi daal di yokk. Ñuy dem mujj gi dàq ko liggéeyam, ñu mujj wëlbatiku agressé ko, agressé ñu ci biir siège bi nga xamante ni moo doon suñu siège. Amul luñ ñu deful, ñu wëlbatiku daal di indi le cas Adji Sarr.
Loolu mooy ba tey campagne de diabolisation bi. Bi ñu paree le cas Adji Sarr, lu ñu ci teg léegi le dossier Mame Mbaye Niang. Dañuy sonn rek.
Justement, le 16 mars.
Dañuy sonn rek. Waaye illaa yow mi din sunu borom du leen seetaan ak Ousmane Sonko.
Du mujj fenn.
Fenn mënul nekk, parce que nag dañoo waxante dëgg. Fen ak dëgg, fan la Yàlla féete? Yàlla ci dëgg rek lay féete.
Justement, mais ci ay waxam jàppoo ni mën na ko dugal.
Ah waaw, bu dee am na doole jooju ba ëpp Yàlla doole ak ñi mu àndal, ndax mbir mi tey dossier aji démb Adji Sarr la woon, tey Mame Mbaye. Donc dañuy xam ne rek ñawoon ca gannaaw ñoo fi ne ba tey. 2016 la bañ koy rajee ba tey, du ñu mus a wàcc ci kaw, waaye Yàlla du mus a wàcc ci seen kaw ñoom.
La loi du talion bi mu koy décréter ca Kër Massar la woon, yaa ngi fa woon keroog. Ñama toogaloon sax ba ma lay gis, nee naa madame le maire mu gisee ute naag ba ma xamoon. Da nga agité woon.
Ban Kër Massar? Bu njëkk bi?
Bu njëkk bi.
Wala bu mujj bi?
Bu njëkk bi.
Waaw.
Je pense que bu njëkk bi la.
Non, bu mujj bi la, mooy bi ngay wax Waaw.
Bu mujj bi, waaw. Bi amoon manifeste mobilisation bu mag boobu.
Waaw, keroog dama aalu.
Oui.
Keroog moom dama aalu, waaw.
Waaw, aal jooju nga àndaloon ak taxawaay bi mooy nii falaa bu dee Ousmane Sonko lay doon ba fii ak 2024, kenn mënu koo dindi. Est-ce que ba tey ci même perception boobu ngeen nekk que ni dañ leen ko bëgg a xañ te yéen da ngeen nekk ca kanam? Parce que gis nañu même ay jigéen ah ñu mel ni yéen ñu taxaw ni duñu xaar sax góor ñi. Tey bu dee bakkan moo war a dem, ñun jigéen ñoo koy joxe. Est-ce que même taxawaay bi, même message bi, même plaidoyer bi ngay wane tey ci bis bi nga xam te moom ngeen di màggal jigéen
Xam nga yow tudd nga 2021 sànq, ma brosse ko.
Oui.
Mais 2021 li waraloon ñu téye ñu, engagement boobu rek la. Te engagement boobu Tey jii dañu gën a pare pour loolu.
Bokkoon nga ci ñun téye woon.
Moi je l'ai dit, xamatuma fan la, nañu tabaxaat ay prison yu bees, nañu def lu leen neex, nañ ñu rey fu Yàlla nekkul, mais duñu dellu ginnaaw, duñu teggi suñu tànk. Du ay waxu ay sóob wala ay waxu politique, non, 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 parce que salaatul fatiha. Taxaw nañu, pare nañu. Xam nga lu tax? Dañoo nekk ci dëgg te ñun dañoo bëgg suñu réew, suñu Sénégal gii li ko Yàlla may. Mais il faut mu am ñu am courage, am ñu taxaw ni ñun on se sacrifie pour les autres.
Ngeen ci invoqué ndeer.
Loolu rek la. Donc ñu ne ci Kër Massar, ñun tayle nañu sunuy bagages, ñu ne ñun def nañu sunu naka lañ koy wax, testament.
Testament, oui.
Mais muy lu dëggu ci ñun, ndax lii ñuy def nii moom Sonko rëcc na, ñun rëcc nañu, mais kenn xamul kuy rëcc ëllëg. Donc on se dit, nous savons que c'est une cabale, nous tenons bon et nous continuerons avec lui jusqu'en 2024. Te bu soobee Yàlla, Yàlla nag mooy dogal, waaye bu soobee Yàlla ñoo Ousmane Sonko ba biir palais. Donc loolu foog naa ni du ay waxi neen, du waxi kasaw kasaw, magum jëmm mooy wax. Jigéen nag ak ni Yàlla def ci jigéen ci dëggu, li may wax dëgg la ci man. J'ai pas de temps à perdre, j'ai pas à parler comme ça dans le vide. Dama njaboot, dama njaboot, may gërëm sama
Mais justement, est-ce que bi ngeen koy wax ak léegi njaboot gi duñ leen woo? Xam naa ci surtout ku mel ni Maria ndax du leen woo ne yaay booy njaraatal discours bi, est-ce que doo lii est-ce que oui.
Njaboot gi moom yenn saa yi ñu jaaxle lool. Waaw, yenn saa yi ñu jaaxle. Mais je vais te dire une chose. Samay doom musuñu ma tere. Benn yoon la am suma taaw Mouhamed, booba dafa tiit, dafa tiit muy yoonu Mbàkke bi. Ma teggi waxam.
Ah, yoonu Mbàkke bi.
Waaw, boobu moom dafa ne ma: "Maman, li ma gis nii." Ma ne ko: "Waaye damay dem. Ousmane Sonko fu mu teg tànkam, man dama fay teg sama tànk." Waaye après il a compris, mu ñaanal ma ma dem. Mais muy Maria, xale yi ñoom ñëpp, ku ci nekk ba ci sama sët yi, ils me soutiennent, ils me soutiennent, mais pas di wax ni maam dañ may téye. Sama campagne électorale, sama sët laa téye loxoom premier jour ba dernier jour. Donc ñoom dinañu tiit, mais duñ ma ko won parce que dañ may bëgg dooleel, dañ may bëgg a may fit. Au passage ma leen di def un coucou, di leen gërëm, di leen ñaanal, ndax ñoom ñooy sama doole. Am na lu mu doon demee damay ragal.
Ndax bëri na tentation. Justement, moom laa la wax nii, mais
damay dellu ginnaaw. Mais bi ñu génn, bi ñu dugalee ci kaso bi en 2021 ba ma génn di ñibbi si sama kër, bi ma yegsee koñ bi yëpp ñoo xam ne man xaw moon sax ni ndeysaan bàyyi nañu xel Pastef, ñëpp génn di ma yuuxu ci mbedd. Mais samay doom dañu kontaan, ils étaient tellement fiers, ils étaient tous fiers de moi. Donc ça veut dire que mes enfants ont le sang de leur mère. C'est des dignes Sénégalais yi nga xam ne dañu gëm ne faaw mu am ñu dox dox bi pour que Sénégal mën a génn ci.
Mën a taxaw.
Ñëpp mënuñu engagé wu.
Justement,
Mais ñun ñi décidé engagé wu, ñun nañ ñu dooleel rek te bàyyi ñu ñu dem.
Est-ce que menaces Est-ce que menaces yi yegg na ba ci yow ci engagement yi bi ak Ousmane Sonko?
Mais on ne peut plus faire machine arrière. Ah oui. Ah oui.
Yan nature menace la ak yan ngeen ci mën a jox ci bisu tey bi?
Non, menaces yi yàgg na, menaces yi yàgg na, yàgg na torop, du tey. Man bi ñu kenn xamulee lañ ma daan napp.
Naan ma diggante Yoff, Grand Yoff, Parcelles, bu ñu fi déggee meeting yow dañ lay rey. Mu jigéen ñu naan ma dinañ xam sañ sa doom yi fi ñuy jaar bu ñuy jàngi. Xam nga gëmadi Yàlla weesuwul loolu. Yàlla mi sàkk nit, ku ne mu wax waxtu bi ngay dee, yow nga taxaw ne yow yaa koy orchestré, yaa koy organiser. Moo tax ñiy rey dañu xamul Yàlla. Waaye nag lu waay def boppam. Man menaces yi, wax dëgg Yàlla, pour dire la vérité, ça me fout au pôle Nord, si je dois utiliser cette expression. Parce que pour vraiment parler à ces gens-là, téléphone yenn saa yi dañ may écoute, lu ne lañ may def, mais loolu mënuma teree dem. Man dama dañuy naan damaa dugg ni rubba, dama ceet dem ba mu fees fii. Mënatuma dellu ginnaaw. Mais Yàllaa ngi fi, nañ dénk suñu bopp Yàlla rek. Waaye koo xam ne bi ko Yàlla di tabax tàgguwu la, booy wax ak moom na nga seet bu baax li nga koy wax.
Et ñu jàpp ni Ousmane Sonko a été diminué par ces histoires là Adji Sarr fii Nangam, maanaam boo koy xool, tu sens que ni am na lu wàññeeku ci moom.
Diminué comment?
Moom sax benn jour mu ngi koy wax keroog bi ñu taxaw sëriñu daara yi.
Man li ma mën a wax mooy man mi ko xam, di ko gis, di nekk ak moom.
Oui, est-ce que waaw, voilà, nekkul koo xam moralement dafa.
Man li ma gis mooy koo xam ni gor la. Gor xajul ci tuuma. Man maa ko xam, man mi ko dund. Bi ñu may jiiñ Patte d'Oie ay détournement.
Justement.
Je peux pas vous dire li ma dund, parce que boobu doon gor a fi nekk rek wala doon leneen. Te man dama doon ngor, mënumaa daw, mënumaa dellu ginnaaw. Quand j'avance, lu ma coûté daf ma koy jaral, mais damay dem. Mais période boobu dama xam ni lii la Yàlla dogal, danga koy nangu. Mais que je dise que mettiwuma wala defuma dara, loolu nit ku ko wax doo nit. Donc man ci laa ne, mais Ousmane, qu'est-ce qu'il a dû vivre avec de Adji Sarr?
Justement.
Man lii affaire xaalis la. Mais ma toog guddi du ma nelaw di réfléchir lan moo waral lii, nan laa war a def. Mais man ñii, lu tax nit mën a soxoree nii? Parce que tu te poses des questions. Mais man toog ba mu yàgg, xam nga Yàlla bu lay teg nattu, inna Allaha ma sabirin, moom moo lay teggi soo ko muñee. Ma ne Yàlla daf ne ma jugal, raxas nañ sa bàkkaar ba mu set. Ma jóg, xëy na samay doom, eh, tey dama judduwaat de, tey la sama jour juddu, ndax dégg naa beesaat naa tàq, damay ngénte nag semaine prochaine. Ñoom Maria, ñëpp xale yi ñëw, ñu organiser suñu fête bu neex, ma ngénte waat sama bopp. Donc pour dire que ñi lay gaañ, di la xeex, di la tooñ, ñu ngi lay defaral sa aljana.
Et après vous vous êtes dit, Ousmane kon finalement comment il fait?
Ma ne ak Ousmane Sonko mii, qu'est-ce qu'il a dû vivre?
Jot nga ci waxtaan ak moom ne ko waa comment nooy def nooy def pour oui. Racontez-nous, racontez-nous.
Man débat boobu, dès le départ dama ko xool ci bët ne ko yaa tey, point. Président, yaa tey. Loolu mooy bëgguma xam, parce que nit ki doo ko xamee. Da ngay nit, da ngay mën sa nit, da nga koy wóolu.
Ah.
Mënuloo ni Ousmane Sonko mii ma gis lu ne ma dund kook moom, am na yu ma mënut a wax, mais bu doon jigéen yu koy wër rek. Man lu ci bëri man ci man la daan jaar. Vraiment ci li fi ma mën a yem. Kooku soxlawul, utiwul. Kooku bu bëggoon mooy tànn.
Ah, maa ngi soog a comprendre li nga wax, waaw.
Donc ma gis loolu. Mu nekk ci moom ak jub gi ak wax dëgg Yàlla dëggu gi, mais surtout dëggu gi. Parce que booy ànd ak nit presque 5 at wala 6 at, benn wax bu mu wax tey, suba moom lay répété waat. Mos naa toog ba mu yàgg ne ko: mais président, pourquoi toi tu es constant dans ce que? Mu ne ma dëgg rek, may booy wax dëgg doo juum. Billaahi, ma xam ni kon kii lii ñu ko bëgg a wax, su ma ko waree def débat, dafa mel ni sama digganteeg moom dafay am doute. Te pourtant am na ñu ko jege ñoo xamante ne xëy na jaxasoo woon nañu. Mais man dama ñëw ne ko yaa tey.
Ci kaawu Adji Sarr.
Waaw, je suis avec toi. Te balaa ñu lay yóbbu sama néew la ñuy tëdd. Je l'ai dit, je l'assume et j'irai jusqu'au bout. Mais tey jii ñëpp gis nañ ne kaawu Adji Sarr du kaa mbóot la, ay mbóotatu orchestre.
Pourtant malgré li muy ñàkk dem kaa tànkam yaa ngi taxaw tànkam yaa ngi taxaw ca buntu chambre criminelle malgré li muy ñàkk nekk kaa.
def li leen neex, taxaw bëgg dal ci kaw nit koo xamante Waaye chambre criminelle bi, ay nit a fa ne, ay nit a fa ne, te nit yooyu ku ci nekk am na foo xam ne mënoo koo contrôler, fu Yàlla di def ci yow te moomoo ko.
Ah.
Waaw.
Ah, kon kon finalement dinañ dem ci kanamu chambre criminelle.
Moo tax ma ni la bu fen bu fen amee fii, dëgg am na fii. Ñun nañu nekk ci dëgg gi rek, parce que ki xamul ndax suba dina yeew mënul jóg di lijjanti suba. Da ngay dund sa présent tey, moytoo juum. Nit ku baax boo nekkee, surtout ci sunuy mbir yu mel nii. Ma lay nettali benn anecdote. Bi ñu ko dàqee ci liggéeyam keroog, dama daw façon boo xam ne ba yegg si bureau ba, kii siège ba. Jaxasoo, mu ñëw, moom maa ko fa jiitu, mu annoncé ñu ko rek ndeysaan ci groupe bi, daal di ñëw fekk may jooy. Mu ne ma may xanaa pare woo. Mu ne ma lii moo gën a tuuti dàq liggéey. Mu ne ma moi j'attends la mort, j'attends la prison.
Noonu rek mu wëlbatiku ni ñu ko tiimee ñun ñëpp, mu ne leen de dinaa leen ko yëgal: ku am looy nëbb ba yoboo nga des ginnaaw, ku am looy bañ mu siiw, ku am looy bañ ëllëg ñu xasee la ko tam.
On est en 2016 déjà.
2016, billaahi. Kon na nga taxawee ginnaaw. Kon moom xamoon na li koy xaar, mais nag du tere li ngay wax ni nekkul wala dafa jeex. Man jeex bi par exemple.
Oui, jeex bi moom laa wax ni moralement.
Constaté. Mais góor la.
Waaw, nga ne jot nga cee waxtaan moom ne ko comment nan ngay def ba évacuer yenn yi. Il vous a dit quoi?
Yegguma ak moom ci yooyu parce que nit nag. Waaw.
Justement, mais peut-être ay anecdotes, yaa ngi ma jox sànq ay anecdotes. Mais yeneen quoi yuy wane oui.
Doo ko topp ba mu sës.
Oui.
Mais li ma la mën a xamal lenn la. Man Ousmane Sonko daf ma yéem. Il me dépasse. Parce que période boobu man sama bopp damay ñëw am envie defal ko, mais su ma ko xoolee damay siggiwaat ndax dignité humaine bi nekk ci moom, gore gi nekk ci moom ak nangu dogalu Yàlla. Parce que yenn yi aussi nit dina la ko teg te xamul ne Yàlla ko, Yàlla moo ko nangu.
Moo ko waaye.
Mu foog ni moom mi ngi kontaan di am ndam ci yow, fekk c'est le bon Dieu, c'est le bon Dieu. Yàlla rek a fi ne. Bu ñu fàttee Yàlla rek nekk leneen. Donc moom c'est un homme stoïque, dafa nangu métit, nangu nit ñi di ko xool naan yaa ngi métit, yëgu ko.
Il est résilient.
Il est résilient. Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Amiin. Mu ngoog.
Vraiment, loolu laa ko mën a waxal daal, dénk ko Yàlla rek. Saa yu ma xëyee nag message boobu laa koy bind, dénk ko, dénk naa la Yàlla. Parce que vraiment yéene naa ko mu wane ni Sénégal mën nañ ko yore neneen. Man bu ma ko fekkeewul sax baax na, mais Yàlla na ko Yàlla may mu téye Sénégal pour wan Sénégalais yi ne leneen am na.
Et leneen am na.
Waaw.
Et leneen am na aussi.
Macha Allah, mais leneen am na.
D'accord.
Parce que jub gi la rek. Koo xam ne nee nañ la bi mu nekkee impôt et domaine. Moom moo tax impôt et domaine am syndicat. Au prix de quoi? Li Ousmane Sonko daj ba syndicat des inspecteurs, des agents des impôts am, mais kenn mënu la wax lan la. Bu la koy nettali sa yaram day daw ci menace, ci lu mu mën a doon. Mu fexe ba ñëpp daw bàyyi kook moom kese moo continuer dossier bi ba seen syndicat bi taxaw. Ña ca duggoon ñëpp daw bàyyi kook moom. Ñu ne parti Pastef, ay inspecteur des impôts et des trésors ñëw taxaw.
Justement.
Ne ko yow la yaa ñu doy, tabb ko. Mu metti, ñu xuuxal ñenn ñi, am ñu reculer, mu toog ak Yàlla. Man bi may ñëw Pastef en 2014, man ay juróom benn nit wala juróom-ñaari nit laa fa fekk. Ñu toog ci bureau ba nii ndeysaan di réunion. Ma ko fàtte mu lumière bi sax foorul. Man naa waaye ñii sam seen bureau bi moom amul sax lumière bu baax.
Ñu bëgg a yor
Mais jour boobu dama ñëw toog, ma ni dëgg-dëgg ñii ñooy jàmbaar. Ma ciy profiter di rendre hommage à Birame Souleye Diop mi nga xamante ni lépp moom la, ndax moo ma dugal Pastef, l'honorable député président du groupe parlementaire de Yewwi Askan Wi. Mais di wax rek ni boobu ba tey maak ñoom ñu naan bi àll bi lëndëmee kurus xawma kiris ba tey.
Kenn xuusul.
Voilà, même Ousmane Sonko bi ñu dàq ko, mu résilient, ñu amul luñ ko wanu di ko sosal, journaux yi nekk ci biir di wax lu ne, ah sa mbokk yenn yi, ah di def lu leen neex, mu ndog nekk ci li mu nekk rek. Jéem nañ koo jaxaseeg sëriñ si, mu toog fi mu toog rek. Mais li ma jaaxal mooy, Pape, loolu jaaxalu la?
Mooy?
Saa yu ñu ko laalee, sunu borom yëkkati martabam ci biir nit ñi.
Loolu lan la ci yéen? Lu muy tekki ci yéen?
Loolu baatin.
Ah.
Nañ ko bañ a bàyyi.
Kon Sonko jàmm ji ci réew mi mooy nu bakko.
Ñu ba ko, parce que ki ànd ak Yàlla.
Te yéen da ngeen a njort ni président Macky ak ñu mu ànd dañoo nekk ci tànkam daal ngir xañ ko ko.
Ah Pape, léegi nag loolu lu ci desati, parce que je pense que.
Parce que li ngeen naan na ko baax, na ko baax, dafa mel da ngeen jàpp ne da koo bëgg a jàpp.
Dama jàpp ne bu ñu bàyyee lépp mu jàll,